Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seen naafila tey guddi fukkeel ak ñaar, ku ci julli 10 rakka bu ci na faatiha benn yoon, xul huwallahu ahadun juróom benn yoon, des na ko ca wutal ci àjjana 8000 soxna, te des na ko boole ca dëkkande yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te mel na ni ku jàng Tawreet ak Injil ak Zabur ak Furxaan. Te it des na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, donte toll na ni doosi géej, te des na ko ca bindal tiyaabay jaamuk Yàlla ak 80 at. Mel na ni it ku goreel 1000 jaam, te bu bis penc ba des na ko ramuloo lu ko soob ci ñi naroon dem sawara, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Lii ñu ngi ko sukkandikoo ci téereb Sëriñ Soxna bi tudd Xuratul Ayni. Yal na Yàlla fayuñu ko te nangu suñu jaam, Yàlla nangu suñu koor. Leen fàttali ba tey ngeen gën a sàmmanteeg ndigali kër docteur, ndax ku ne xam na ne coronavirus mi ngi ci Sénégal. Yal na Yàlla génne ko ci àddina bi barkeb sëriñ bi.